Ñi ci kaw.
Duñ leen bàyyi.
Ñee ñu weex ñee du ko seetaan.
Waaw, rawatina waa Nations Unies naa ci ñëw. Waaye loo ciy cof pour ma jeexal ci chapitre bi laataa maa jàll ci beneen.
Non, c'est bon.
C'est bon.
Ouais, on a
Alors maa ngi koy wax, ma ne bu boobaa Nations Unies xëy na du mën ci ñun dara, ndax mbiru veto gee ca aju. Kan moo koy jiite sax fii ak 2026 bi di jeex? Coow li bëri na. L'ancien chef d'État nee nañu candidat la, ndax Sénégal daf ko war a soutenir am déet. Commencé naa def ay vagues ci coalition Diomaye président. Ismaïla, ci actualité boobu noonu da ngay considérer li ci jot a am mooy Aminata Touré mi ne ko finalement génn nga ci coalition bi ndax sa posture ba nga amee wuute naag li ñu doon xaar ci discipline comme ni mu ko invoqué, bien que Bougar s'est défendu pour dire que du trahison. Moom ngay téye wala da ngay dem au-delà, parce qu'il s'agit de poste boobu, kan moo koy jël, même fut-il un ancien chef d'État boo xam te jiite na réew mi ak luñ ko mënti waxal, bu ci toogee Sénégal la.
Man je pense que ni bu ñu xoolee mu gën a yaatu. Fierté Afrique mënul gën a rëy tey que ñu ne kiy jiite Nations Unies africain la. Moo xam ak réew bu mu mën a bokk. Africain la, mais ban africain la nag, loolu mooy question bi. Ban africain la mooy est-ce que tey ki nga xam te ni dafa bokk ci ñun, mu nekk un Sénégalais, am ay aspirations jiite Nations Unies, est-ce que amel nañu bor ou pas? Man dafa am discours bu may jàpp ci le président Macky Sall, mooy bi mu ne du baalu àq sénégalais yi. Tey boo fi nekkoon, tey nga nekk fi pendant 12 ans, nga jiite ko réew, supposons kenn deewul woon ci 12 ans ci reñam, manifestation amul, kenn faatuwu ci, ñu gis ay réalisation yu bëri, mais amul benn doomu aadama bu mën a jiite sa kër sax, boo ko jiitee di nga leen ameel àq.
Tout à fait.
Kër sax bëriwuñu, di nga leen ameel àq, mais kooku amul oyofu baalu sénégalais yi àq, ne leen ci lu ma yëg ak lu ma yëgul, lu ma tey ak lu ma teyul. Mu ne du ma leen baalu àq. Muy benn. Beneen bi mooy mu bàyyi fi benn bilan bu doy waar. Macky Sall bi muy door a jël nguur gi dane woon su ma agsee bëgguma ngeen natt sama liggéey ci ay tali yu ma defar, ci ay taax yu ma defar ak yooyu noonu, natt leen ko ci ndax joyanti naa yoon, ndax jubale naa Sénégal yi ak yoon, ndax Sénégal yi yépp ñoo yem. Mu ne ci loolu la bëggoon ñu natt ko. Macky Sall bi muy laata dem ci biir réew mi, gis nañ fi un Sénégalais boo xam te ni amul benn pouvoir ci jamono joojule taxaw di menacer ay nit ñoo xam te ni tey dañu yor ay ndombal tànk. Gis nañ fi ay nit ñoo xamante ni nii dañuy jël alalu réew mi di ko def nu mu leen neexee te dara du leen ci fekk. Nit porté na fi plainte nit ci nguuru Macky Sall parce que ku jege Macky Sall la, ñibbi si këram fekk copie plainte bi këram, ñu ne ko yaa ma porté woon plainte, plainte baa ngi nii. Mais bilan boobu noonu moo diis ba tey Sénégalais yi soxla. D'abord balaa le président Macky Sall dem ñu koy soutenir. Parce que mën na dem, ma ne am na réew yu bëri yoo xam te ni tey bu demee dañ ko soutenir, mais tey suñu réew bala ñu koy soutenir officiellement, dafa am póotum biir mu ñu war a def ak moom ba noppi. Dafa am loo xam te def na ko fi ci 12 ans yi mu fi nekkoon, ñu war a régler loolu noonu ba pare. Beneen bi nag mooy position bi nga xam te ni coalition Diomaye président am na ko ci. Paradoxe la.
Paradoxe.
Parce que gis nga ñoom lan la ñu wax, le communiqué bi nga xam te ni def nañu ko. Voilà, nee nañu parti la boo xam te mu ngi ci biir coalition bi di dox doxalinu boppam. Ni mu doxee, voilà, wutee na ak ni nga xam te noonu la coalition bi war a doxee, et cetera, et cetera. Dañuy demaat ci ginnaaw. Bougar yëkkati na ay kàddu yu bëri yoo xam te ne nii tey jagleel ko ci ay nit ñoo xam te ne dañ leen a jox ay responsabilités, tappal leen ay ndombal tànk. Coalition bi mosu ci wax, mosu ko ñaawlu, mosu ko naqarlu. Donc ça veut dire que ni lépp lu Bougar wax tey ay nit ñoo xam te ni nii xëy na bokkuñu gis-gis ak waa coalition Diomaye président, ñoom ànd nañ ci. Lenn lañu àndul mooy tey mu bëgg a soutenir Macky Sall. Mais Macky Sall kan la amal problème? Est-ce que Macky Sall dafa am problème ak le président Diomaye ou pas? Bu ñu ko jëlee président Diomaye en tant que ku bokk Pastef, lii li Pastef si biir yëpp ci nguurug Macky Sall am nañ problème. Donc mais tey est-ce que le président de la République ni muy doxale mënees na jàpp ni tey bu ñu xoolee question yu ci demee reddition des comptes ak question yu bëree bëree bëri bëri tey, est-ce que mënees na jàpp ni tey moom jàpp na ni nguur gi fi nekkoon di nguurug Macky Sall am na problème? Man sama conviction personnelle la. Pour man du problème ci moom. Kon lan moo tax Bougar war a mën a soutenir Macky Sall ñu dàq ko ci parti bi? Parce que tout simplement dafa am koo xam te muy buur di bu mu ci biir coalition bi, comme moo am ay comptes muy réglé ak le président Macky Sall, mooy Aminata Touré. Dañu am loo xamante ni ñoom ñaar dañ ko war a régler. Pour man Aminata Touré ba léegi digéré gul li nga xam te ni Macky Sall subir loo na ko ba mu koy xañ poste président assemblée nationale ak yooyu yëpp, dina jóg pour venger wu ci loolu. Te loolu moo waral tey mu jël communiqué ne dàq nañ Bougar ci biir coalition Diomaye président. Bougar wax na lu nekk, def nañ, woote nañ fi meeting 8 avril, mu ne c'est le meeting des terriers. Jël nañ fi benn opération Désencombrement Dakar, dégg nañ discours bi mu ci def. Loolu noonu yëpp taxul coalition Diomaye Président recadré Bougar. Te tey mënuloo woon a wax jamono boobu coalition Diomaye Président génne ci Pastef. Te li mu doon wax yëpp daf ko doon jël di ko teg ci waa kaw Pastef. Ba léegi coalition bi noppi, waxu ci dara. Donc cela veut dire que ni mu ngi door wax loo xam te ni nii dérangé na kii jiite coalition bi, mooy Mimi Touré. Donc loolu moo tax yët bi dal ci kawam. Te ñoom dañu waxoon ni du ñu accepter ci seen biir koo xam te ni xëy na dafay ñàkkal, dafay ñàkk wormaal.
Waaw, ak ñi saaga yi.
ku yor ay Institution, ay kuy saaga ay nit, ku yor ay institution ak yooyu. Loolu moo waraloon am na benn mouvement boo xam te bi ñu annoncé ne dafay dugg, ñu def.
Mu ne waaw, ñu def communiqué bi génne ko.
Mais mouvement boobu noonu, ki ko jiite, lu mu wax tey ñi nekk ci nguur gi, tey Bougar wax na lu ko raw ñi nga xam te ñoom ñoo nekk Pastef te mosuñ coo fisqué wu. Man le problème, benn problème laa ci gis moo am, mooy que ni Bougar su lu jëlee loo xam te arrangé wul superviseur coalition bi muy Mimi Touré. Mimi Touré woon ko ni moom moo yor doole ji ci biir coalition bi. Le problème mooy le président de la République mi ñu tuddee coalition bi, lan lay gagné dans tout ça?
Justement, pour yow.
Pour man amul lu ci gagné. Non, gis nga am na poste bu Waly Diouf Bodian def sànq tey. Mu ne un machin boo xam te ni c'est inutile, moom rek moo xamul ni c'est inutile. Mais pour man loolu moo ci nekk ci biir. Bu amee utilité, je vais pas dire que ni amul utilité, mais amalul le président de la République utilité. Ki mu amal utilité tey mooy ku mel ni Aminata Touré ak d'autres leaders yoo xam te ñu ngi ci biir. Gis nga cette coalition là, ñoom ñu ngi structuré wu. Ñu ngi kii, def nañ sax ay sorties, def ay tournées, nemmeeku tour, dugg ci biir gox beeg yooyu noonu. Tey bu ñu demoon tey, rien ne nous dit que ni ñoom dinañ soutenir le président Bassirou Diomaye Faye bu ñu demoon élection.
Maa la ko wax.
Parce que tey su ñu demoon sondage tey fii Sénégal, ak perception bi Sénégalais yi am tey ci politique bi ni mu demee nii tey, dinañ xam ni le président de la République du nekk favori ci élection présidentielle. Est-ce que ñoom dañuy dem rangé wu ci ginnaaw benn outsider, wala dañuy jëm wut benn leader boo xam te ni bu boobaa dinañu ko ah président kër bu ngeen nañ ne sa mandat jeex na, wante dañuy wutali suñu bopp? Pour man c'est le grand perdant tey ci li nga xam te moom moo nekk di xew. Te Mimi Touré, encore une fois, à chaque fois bu ñu dem mu ngi wane dooleem. Doole ji mooy lan? Ousmane Sonko génn na ne kii du ñu jiite. Ba le président génn dëkk, génn communiqué ne moom moo koy jiite. Nit wax na lu nekk le premier ministre ak waa Pastef, dara fekk ko ci. Mais ba ñu tuddee koo xam te am na ay comptes yu mu war a régler ak moom, automatiquement mu génn waat communiqué dàq ko. Donc ki nga xam te moom moo am pouvoir di dogal tey ci biir coalition bi, di def selon moom mbir yi ni mu ko sentiré, c'est Aminata Touré, te wanewaat na ko fii nii.
Omar.
Waaw.
Ci cas bi looy gën a considérer?
D'abord
poste bi ñuy yuutu wala moom mi fi jóge?
La personne bi ñu exclure, elle ne m'intéresse pas.
Ah.
Pour man amul valeur ajoutée ci débat public bi. Pour man contre-valeur la. C'est des gens qui ne méritent pas ñu leen di placer ci au comme centre d'intérêt de débat public bi. Très sincèrement, le Sénégal, wax naa la ko ba tàyyi, Pa Ousmane. Sénégal li fi nekk ci.